Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou. Ñu dellu si waat ci seen étude bi ñu tudd Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faraqahu Daymaani fi tasawufi. Mais ñu ñëwoon ci ñaareelu jotaay bi, te ñu dikk ci ñetteelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne mu xaddamatun di luñ jiital. Mu ne alxilmu xam-xam innal ulamaa yi ci mboolem borom xam-xam yi yan xasim dañ koy séddale li saahirin ci lu feeñ wa baatin ak lu nëbbu sirran ci yellu kutim. Nee na saahiruhaa la feeñ al muslihu mooy yéwénal lil axmaali ñeel jëfi jaam bi, wal baatin li nëbbu nag al muslihu mooy yéwénal lil axwaali ñeel mbiri baatin. Fa awalu njëlbeen ga nag bis min ci tur duux yi danañ ko wooyee tafaquh yi te mooy fiq. Wa sànni ñaareel ba anu ci moom wuux yi danañ ko wooyee bi tasawufin ci tasawuf. Su mata taqdimu topp mu jiital alfata nit ki al fiq fiq ala tasawufin ci tasawuf wujubu waram nga xarañ jalaa feeñ na. Fa man képp koo xamee nag intama askanoona ilal axlaali ci mu neenal al awali bu njëkk ba xalaka alkuna fi dunya ci àdduna beekumul xolamaa ci atteb borom xam-xam yi. Ba man yàkkun képp koo xam ne daa nekk nag saa ixlaalin di boromuk neenal bi sànni ca ñaareel ba yax lig dana alak xadan ëllëg bi xukmi ci jëlalin ci atteb aji màgg bi. Kon fa waajibun li war ala ibadin ci jaami Yàlla yi turran boole seen jam xuxuma ñu boole leen ñoom ñaar li koy yenaalu ngir ñu am ajra ab yool. Sëñ bi dafa wax ne xam-xam ñaari xaaj la, bu feeñ ak bu nëbbu. Bi feeñ mooy yéwénal jëfi nit ki, bi nëbbu nag mooy tasawuf. Nee na bi njëkk moom lañuy wooyee fiq, ñaareel bi mooy tasawuf, mooy tasawuf. Nee na war na ci nit ki nag mu jiital fiq doo cee teg tasawuf. Nee loolu moom lu war la. Neen képp koo xam ne neenal na fiq sukkandiku ci tasawuf dana alku ci àdduna. Képp koo xam ne neenal na tasawuf nag sukkandiku ci fiq dana alku ëllëg yomal xiyaam. Kon li war ci jaam yépp mooy nga boole fiq ak tasawuf, da nga jiital fiq teg ci tasawuf ngir nga am yoolub àdduna ak alaxira. Mu ne wa man tafaqaha képp koo xam ne dafa fiq daa sukkandiku ci fiq bi daa tasawufin ci lu tasawuf fa su tafasuxin nee na boroomu fasix la sarihin gu leer faarif xamal. Wa man képp koo xam ne yàkkun daa nekk ne bi ak si ci safaan ba saa fa innahu ndaxte moom illa tasanduxi nee na kooku zindiix la, mooy kuy nëbb ak kuy feeñal ak gëm Yàlla te bi te xol ba ak kéefar moo ca nekk. Nee na amaalu jeng na sax nu mbiram. Wa man képp koo xam ne jamaa boole na lil fiq ñeel fiq wa tasawuf ak tasawuf nag foofu wala si mooy koo xam ne xoqa Yàlla na loo ñeel ko añu tabaax ñu topp ko. Mu ne axraja génn na seen xukum bi atte al imam Malik, imam Malik rahimahu yal na ko Yàlla yërëm, radiya gërëm na anhu ci moom al maliku buur bi te mooy Yàlla. Mu ne wala tax la man xamal bi anaan xilma naka xam-xam wa amal ak jëfe ko huma ñoom ñaar wasilata aw yoon la saadatin yoonu texe ajal. Waaw. Nee na faj taxidan góorgóorlul fiihima ci ñoom ñaar wa fi tasfi ak sellal min kulli afatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanxiyati ak tanxiya. Wa sayaxna te nga dëgërlu bi sidq ci dëgër ci dëggal wal ixlaas ak sellal ki ma kilayhima ñoom ñaar tasfar di nga tuufu bixtisaasin ci jagle. Wa bi tibaay sunnatul Muxtaar ak topp sunna yonent bi salla wa sallam alayhi al baari ngi julli ci yonent bi ak di sëlmal ci yonent bi nga xam al baari mooy aji baax. Waa lii ak ñooñu wasam ak ci saabaam amoon ak képp ko xam ne tabihum topp na asarahum seeni jeexantal min muxtada ci roy ga wa mu tabi ak aji topp ja.
Wa kun nekkal mulaasiman daa ci taqoo li man ci la nga xam ne xas saxulaa diis na alayka ci yow minuma ci ñoom ñaar. Wa naax yi ta nga bàyyi alkasala tayal. Wadum ta nga sax ala la ci la nga xam ne ale yi ci moom tusbutu di nga sax law jaaxaka bu la ca fekkoon almawtu dee kama xas sabatu comme niñ ko saxare. Nee na in tax mil ndéem dangaa yenu fii sama nin xalilin ci jamono ju néew masaxatan ay coono li sa yi ci ñaar yi yaa xalilin yow sama xarit taslam di nga mucc wa tax wi te da nga làq baaxdoo ginnaaw ba tanaxuma ay xéewal dëxërañ jamono tawilan bu gudd fi jinaanin ci àjjana si sama yi ci ban asamaan. Wala tax la mu xamal bi anna ikkisaaruhuma ndax se bëri leen ñoom ñaar maa kasrat afaati ànd ak bëri ay gàkk-gàkk aw tarkahuma wala nga bàyyi leen ñoom ñaar li xaw fi ma ngir ragal aw xadami xudóori ngir ñàkk a teewaay fexal bi ci sa xol jaaxa bokk na min axsamil xururin ci gën gaa màgg ci wor yi. Waxtar ko ak bàyyi tawbatan tuub xaw fa am taxaw rek ngir ragal ngay dellu ilal maxasin ci mooy Yàlla. Nee na kaddu iblis ne loolu pexeem iblis la almarit kadi kun dàq. Kon sëriñ bi fii dafa wax ne képp ku sukkandiku ci fiq kese te bàyyi tasawuf ab kàccoor la. Képp ku sukkandiku ci tasawuf te bàyyi fiq nag nee na ko sindiix la. Kon li war mooy nit ki boole fiq ak tasawuf. Nee na ki boole tasawuf ak fiq war na ci nit ñëpp ñu topp ko. Nee na atti bi imam Malik moo ko génne rahimahullah. Mu ne xam-xam ak jëfe ko aw yoon la woo xam ne ku ca jaar faaw nga texe, te nga góorgóorlu ci sellal sa bakkan ci bépp gàkk-gàkk ak li ñuy wax tarxiyati. Nee na te nga dëggal te sellal te nga topp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jamono bu nekk na ngay xool la sa bakkan gën a bañ nga nekk ca te nga bàyyi tayal. Nee na nga sax ci la nga xam ne bu la ca dee fekkoon doo ko sansi. Nee na boo yenoo ay coono yu bëree bëri ngir not sa bakkan, nee di nga mucc te ginnaaw bi di nga làkk, di nga am xéewal sa diirub jamono te di nga bokk ci ñiy tàbbi aljana. Nee na nag bëri leen ñoom ñaar ak ànd ak ay gàkk-gàkk wala bàyyi leen ngir ragal ñàkk teewaayu xol. Nee na loolu bokk na ci wor yi gën a màgg. La ca gën a yées nag mooy bàyyi tuub, bañ a tuub ngir ne kat su ma tuubee faaw ko dàq ci yërmande. Mu ne wal xilmu xam-xam afdalu xaq yi mooy mbokk mi gën mi naan xamal ci jëf. Nee na wa usuhu nag moom fa man, nee na fa wa usuhu fa faasa man lahu asal. Nee na cosaanam nag moom moo texe mooy xam-xam ak jëfe. Lakki na ma waaye samruhu meññam nag kana fi ni ki njëriñ fi xamal ci jëf bii ci moom fokku nekkal saa jami di borom boole. Xaliluhu lu néew bi xilmi ci xam-xam ak kasara sawaab te bëri bu yool min kasirin ci bëri maa jaxli ànd ak réer lartiyaa bi de ak sikki sakk. Naafi uhu njariñ la allazi mooy la nga xam ne fata nit ki taxallama xam na lillahi ngir Yàlla jàlla màgg na wax doo moom dong waxallama mu xamal ko. Laa mu taxallimu déet koo xam ne day sakku xam-xam miraaran ngir werante war yaa ak ngistal aw mu baaxatin wala bëgg aw tagg bii ci moom fàttali yaa xamal. Wala li ci déet ñi nga xam ne nag zuyida dañuy rëbbu zuyidati dunya dañuy rëbbu àdduna bii ci moom li xubbi jaay ngir bëgg aw tagg wa maqaamin naxa ak wàccuwaay woo xam dañ koy am bii ci nit ñi. Wala li ci jën ñi nga xam ne nag yu taalib dañuy sàkku li taxa yóddi ngir ak kawe bii ci moom li sarfi kullu xal bi ngir bëgg ku leen gis bëgg leen wala mu sopp leen. Nee na faqili xelul fu kullu man képp koo xam ne li ansi asiya ci yii la mbir taxal lu mën walum ci lay sàkkoo xam-xam. Nee na wala yëttu bu tuubul nag xablal mamaati njëkk faatoom wal kibar ànd ko réeréelu mu daari kan muy aji dab dabaatal nag maa la xam ne faatoo faat na ko waxta sixaar waxtu ndawam falaalahu déddi ko ñeel yow ma soxali bi sub laaj ba wa xisaabi ak régla ziwa lu dul wa baali ak sooy wa maali ak yeddeel wa xasaab ak mbugal. Li an na xilmahu ndaxte xam-xam boobee yasiru day mujj xujja doon ay lay xaran ëllëg ali ci ma fax sa ragalal tilkal xujja yooyee lay. Fii sëriñ bi dafa wax ne xam-xam bu néew te bëri bu yool moo gën lu bëri ànd ko réer. Nee na xam-xam bii jëriñ nit nag mooy xam-xam boo xam nit ki daf koo sàkk ngir jëmmi Yàlla kese kese, su ko defee Yàlla koy xamal loo xam ne xamu ko woon. Nee na képp ku sàkk xam-xam ngir werante ak ngistal ak bëgg aw tagg, Wala nga ci rëbb àdduna ak ngir bëgg képp ku la gis sopp la ngir sa mën a waaraate ak sa mën a mokkal ay masala. Nee na képp ku sakku xam-xam ngir loolu, su ko tuubut ba faatu wala mu dab dabaatal la ko faatoon ci ak ndawam, nee na ëllëg yoon xam bu ñuy laaj wala ñuy réglé day perte, day sooy te mbugal kese lay dajal. Te xam-xamam boobee day mujj nekk aw lay woo xam ne day wàcc ci kaw ndoddam. Nee na ragal lay yooyee. Mu ne fa naafiul xulumi, xam-xam bi ëpp njëriñ ci xam-xam yi aadama ba tey maa mooy la nga xam ne afaada jëriñ na saay bu borom xasiyatal xaalixil ibaad, mooy li tax nit ki ragal Yàlla. Xam-xam bi ëpp njëriñ ci xam-xam yi mooy xam-xam boo xam day tax nit ki ragal Yàlla. Nee na wa sulli, nit ki wàcce boppam, wa suma di mu dëddu àdduna, wa kasru adam mu bëri ay teggin, wala iftixaar mu xeebu, wa jasam mu xëcc ko tawaduhin ci toroxlu, wa taxarin xal bi mu laabal xolam, wa nafsu ak bakkan. Nee na xamax mu boole waaye wa manax tamit mu dox diggante ma min maxaasil xaalixil wara ci mooy borom mbindeef yi. Nee na xam-xam bi ëpp njëriñ daal mooy xam-xam moom day tax nit ki ragal Yàlla ba pare wàcce boppam, dëddu àdduna, bari ay teggin, ba pare xeebu toroxlu, ba pare xolam laab, bakkanam laab, ba pare mu dox diggante ak mooy Yàlla. Nee na xam-xam boobu mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Amal la ci képp koo xam ne lam yëkku nekkut xakasa lii nag falam yem ndax terewut xaran ëllëg min naari rabbina naxam. Képp koo xam ne xam-xam defu ci moom lii, teewut digganteem ak moom mu tabi sawar. Maanaam xam-xam bi lu mu bëri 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 te defu ci moom lii, nee na ba tey xam-xam boobu teewu koo tàbbi sawara, wala xiyaasi bu la. Wa afdal hulumi, li gën ci xam-xam bi itlaaxi ci boyal, tawxidu rabbina mooy tawxid ala tifaaxi ci dëppoo. Ba doo ginnaaw ba tafsirul mooy tafsir ka tafsiru Quran, sumal xadiisu topp wax yonent bi xaala wax na ko addaymaani imaamu daymaan, addaymaani imaamu daymaan, wa xayru ak yeneen yu du yooyu min baax yaa ci lii ginnaaw yi wa seen ak ñaar yi xilmu tafa xam-xamu fiq bi xëy na may nañ ci du ay nar. Wa baax da ginnaaw ba si maskuratin ci yi ñuy tudd alaatin ci ay jumtukaay ax ne di ci juddu ala xasabin kem yaahudaati kan nax wi lu mel ni naxu wala arud ak xarut wala bayaan ak bayaan wala luuxati arab ak langu arab wala maxaani ak maana yi. Nee na gannaaw tawhid tafsir Quran moo ci gën ak xadis ak xam-xamu fiq. Nee na ak xam-xam yi nga xam ne ay jumtukaay lu mel ni naxu ak arud ak bayaan ak luxatu arab. Nee na waa bu doon xamal nag li gën ci jëf yi maa mooy li nga xam ne taxat dadat lahu fawaidun ka xilmi xasabatat. Li gën ci jëf yi nag mooy jëf joo xam ne dafa sax te ànd ak ay njëriñ. Nee na an jaxlin ci réer nag si jaxlin boromug réer yedd foo dee dox diggante ma xoppun ak ñaawteef. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne yéen foofu day jëriñ li si rasaat boromug jub. Xawma ak lépp loo xam ne yusaaf yi day sellal alxal ba xol, waxuwa mooy la nga xam ne waxuwa maa mooy la nga xam ne udima day sax minu ci moom. Wayen xoli leen donte néew na sax xaala wax na alxakim xakim bi. Kullu ma ak lépp loo xam ne saxulaa diis na ala nufusin ci bakkan kamit li in feex lu mel ni dépassé sa alal li sax sin ci jëmm joo xam ne baxi laa dafa nay. Wa soome ak wóor li surratin ci ko foqale, li zurrihi ci ko foqale, wal xumul ak di nëbbutu lil mu taxi sonrati ak koo xam ne dafa bëgg fu mu toll siiw, wa tafdili ak ngëneel la. Nee na lépp luy sellal ab xol te nit ki sax ca donte lu néew a néew la, xakim bi nee na loolu bokk na jëf yi gën. Ak lépp loo xam ne bakkan daf koo bañ, lu mel ni jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, rawatina nit ku nay lool, nit ku nay ba pare am joxe moo gën ci moom, ku foqale woor moo gën ci moom. Nit koo xam ne dafa bëgg fu mu toll nit ñëpp di ko gis di ko tagg, muy làqatu kenn bañ koo gis moo gën ci moom. Nee na waa axbaru as xisyaani nag li gën a bon ci mooy Yàlla maa mooy la nga xam ne xasaahu day ràggal taxfiyatan ak ràggal, wa ansaahu te day fàttaloo nit ki ak taaxata topp Yàlla. Li gën a bon ci bàkkaar yi nag mooy loo xam ne day wowal ab xol te day fàttaloo nit ki Yàlla. Wa afdalu sikkiri li gën ci li ñuy tudd ci làmmiñ kitaabu laa ne moo téereb Yàlla bi, maa tadabburi ànd ak dab dabaatal maanaa yi wala intibaa ak di ko teewlu. Nee na wa aayatun aaye waahidatun benn tudabbirit boo xam ne dangaa settantal aaya bi fiyaa ci moom tafu moo gën a kawe xatmaan nga jàng kamit bépp minu ci moom.
Xalat ay lim ci jublu bi salaatin ci julli aw bi mushafin wala kaamir sama foofe. Wal jahru biral ga nag xaysu fu mën a doon mina riyaa ci ngistal salima mucc. Nee na moo xam aaya bi da nga koy jàng, nee na kuy jàng nag alxuraan, moo xam ci da nga koy jàng nii rek ci sa coobare, jàng ca kaw bu fekkee amul ngistal moo gën, fekkee da nga cay ngistal mën na ca am na nga jàng ci suuf moo gën. Wa naflu naafila nag fii bayti ci kër la woo ñeel ko fadlun sayir ngëneel lu siiw la ay dem ba tey. Wa bi leyl ak ci guddi gi, wa jaw fii axirin ak ci ñetteelu xaaju guddi gi tamit 3 heures du matin. Kon nee na benn aaye nit ki jàng ko te seetantal aaye bi xam la ca Yàlla wax mu indil ko ak tiit moo gën nit ki jàng kaamil bépp ba wàcce ko. Nee na julli nag bu fekkee nit ki day jàng alxuraan, moo xam ci julli la wala mu di ko jàng ni ci coobere, bu fekkee ngistal da cay am mu jàng ci suuf, bu fekkee ngistal amu ca nag mën naa jàng ca kaw. Nee na naafila ci kër am na ngeen lu siiw, nee na ak ci guddi yi ak ñetteelu xaaju guddi gi. Kon dañuy taxaw foofu ci ñetteelu partie bi ci kàddu gi Sëriñ Moulay Assirou la woon ci seen YouTube bi ñu tuddee atu xam-xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fi jay ma faraxu ak daymaan fi tasawuf. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hidaanina kasiru xuyaar am sara li sayatina wal hawa wa inni li rabbi as jalla asiru asiru ila sil bar wal bari abidan wala su defa adan asiru xalaaman bi xajana minhu mun sana sara taqisu aysu asiru wa aleykum salaam wa.